Billahi min asheytaan rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir qalbi arshida. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen ñi ànd ak seen YouTube Guiar Sarr TV, niñ ko baaxoo def yéen rek ci weeru koor wu ne rek, ñu ànd ak yéen ci seen naafilay koor. Mel na ni tey la guddi gi njëkk ci weeru koor, ñu fas yéene tàmbalee sunuy naafila, waaye nag ñu ñaan Yàlla rek mu nangul ñu sunu koor te musal ñu ci lépp luy yàq koor wala muy wàññi sunu yiw. Mbokk yi, tey la guddi gi njëkk ci weeru koor. Guddi gi njëkk ci weeru koor nag, wax nañ ni ku ci julli 10 rakka, rakka bu ne mu jàng ca Fatiha benn yoon, jàng ca inna ansalnaahu fi laylatil xadr ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwallahu ahad ba mu jeex, lu ci nekk ñaari yoon, Yàlla dana ko xaraamal ci sawara, Yàlla dana xaraamal yaramam ci sawara. Te bu jullee ba salmal, bu ñaanee xaajoom, Yàlla dana ko daal di faj, Yàlla dana faj ay ajoom. Kon naafile yi guddi gi tey yi muy guddi gi njëkk ci weeru koor, 10 rakka la, rakka bu ne mu jàng ca Faatiha benn yoon, jàng ci inna ansalnaahu fi laylatil xadri ñaari yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruun ñaari yoon, qul huwallahu ahad ñaari yoon. Bu salmalee mu ñaan Yàlla xaajam, Yàlla faj ko, waaye Yàlla dana ko musal, Yàlla dana xaraamal yaramam ki sawara. Ñu ñaan Yàlla mu nangu nañ sunu jaam, Yàlla nangu nañ sunu koor. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.